Wàccaayu appel bi ñu dalal fi Soxna Astou, ñi ngi lay nuyu.
Aminta Laay, ñu ngi lay fay di la ziyaar bu baax, Laay Maxtaar.
Waa Astou, tey nag dañoo ñëwoon pour xam wàccaayu appel bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Gis nañ que ni remarque bi ñu njëkk a def mooy jamono yii yëpp mbedd yeeg kër yeeg yëpp foo romb ak ñi ngi set setal. Waaw, loolu nag lañ bëggoon xam tuuti, nga expliquer ñu tuuti.
Waaw, soxna Aminta Laay, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di ziyaar sunu xalifa Mamadou Makhtar Laay, mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Baay Abdoulaye, yal na Yàlla yokk leeram ak njabootam gi, di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin ci appel bi, ndax wàccaay appel bi moom yaakaar naa ne dañ ko namoon, ndax at yi yëpp Yàlla dogal na appel bi amul. Ko set setal bi nag, ginnaaw sax ginnaaw Seydina Limaam Yàlla subhaanahu wa taala moo gën a bëgg set, ndax diine rek set lan ci njëkk a santaane. Looloo tax ñu njël loolu Seydina Limaam mi nga xam ne mooy yonente Yàlla bi wan nu loolu, bàyyi fi loolu ak Rouhou Isaa borom dëkk bu tedd bi, moo tax ñu woy ci ndigal li.
Waa soxna Astou, bu loolu paasee, gis nañ que ni aussi yéen a ngi daje, muy góor, jigéen, mag ak ndaw yëpp, yéen a ngi daje di def ay cotisation yooyu yëpp pour préparer appel Seydina Limaamu bi. Loolu daal bëggoon nañ xam tuuti nu muy demee ak ni ngeen koy defee ba lépp daal jaar yoon, macha Allah.
Macha Allah, loolu moom yaakaar naa ni dañu cee tàggat kilifa yi, dañu judd fekk suñu waajur yi góor a jigéen nekk ci loolu lépp. Appel bi moo leen ñor. Képp koo xam ne am nga sa dërëm wala sa ñaar dërëm, doo ci xalaat lu dul def ko ci appel bi. Te niñ koy organiser mooy natt yeeg avec yeeg wala ñu ni plan yeeg, comme ni ko ñëpp xamee lan koy defee, dajale ba bis bu ñëwee lépp lu koy taaral ci berneel gan yi ak lépp loo xamante ni diina nangu na ko ak mag Seydina Limaam mi tax ñu koy def dina kontaan ak njabootam geeg Rouhou Isaa. Noonu daal lañ koy organiser, te lépp lu ci waaye def tamit ren bu déwénee incha Allah di nga am lu ko ëpp incha Allah.
Waa Astou, bu loolu jërëjëf, ñu ngi lay sant, mais bu loolu paasee tamit bëggoon nañ xam ban impression nga am ci appel bi nga xamante ni nii premier appel boo xamante ni nii sans Baye Abdoulaye Thiaw, nga xamante ni nii bi mooy premier seen xalif général bi. Léegi nag impression bi nga xam daal dinañ appel sans Baye Abdoulaye Thiaw, nan nga ko gisee ak ban yëg-yëg daal nga ci am?
Di sant Yàlla bu baax rek, di sant Yàlla bu baax, te xam ne ku mayul sa bopp lu la Yàlla may da ngay jël, ndax buñ doon Yàlla subhaanahu wa taala kon Baye Abdoulaye du dem bàyyi nu fi. Mais nag Yàlla mi nga xamante ni moo sàkk Baye Abdoulaye moom la neex mu jël ko, ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leeram. Te ki nga xamante ni mooy sunu xalif bu bees muy Mamadou Makhtar Laye bii di premier appelam, ñu ñaan Yàlla bàyyi ko fi ba mu am at yu ëpp Baye Abdoulaye Thiaw.
Waaye Astou, ñi ngi dellu di laaj tamit, parce que man seen weex yi yéen ñëpp laayeen ni ngeen di solee yu weex, man daf ma neex ak jaayu yeeg yooyu yëpp. Léegi nag bëggoon naa xam ci tenue blanc bi yéen daal lan moo tax ngeen exiger lu ci bari daal fu leen gis yéen laayeen yi weex bi daal, bëggoon naa ngeen expliquer ma ci tuuti rek.
Waaw, blanc bi de moom xam nga dafa rafet macha Allah, taaru, te yaakaar naa ne ñun laayeen ñi la ko ñëpp a xamel, waaye fépp fu diine nekk rek, këru diine yi nekk, defe naa ne léegi fekk si nanu si ñu taamu ko ci xol yi mu weex. Ñaan Yàlla tamit lépp lu ñuy def Yàlla defal nu ko blanc bi noonu mu rafetee te sell. Appel bi lépp luñ ciy def, képp ku fi ñëw rek yëg sa bopp ni appel bi nit ñëpp taaroo sol lu weex macha Allah, bu dee benn yi mu taaroo ko, bu dee xol yi taaroo ko, bu dee mobilisation beeg yëpp, te incha Allah loolu yëpp da ciy am. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla def ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm, te incha Allah appel bi day neex réussite, ndax dañ ko namoon na gan yi yëpp ñëw, dinañ yaatal kër yi, yaatal xol yi, yaatal fépp incha Allah.
Jërëjëf soxna Astou, kon nag ñi ngi lay jërëjëf bu baax a baax, di la sant di la gërëm ci teew bi nga teew fii, ñi ngi lay sant bu baax. Waaye nag di jox rendez-vous ñëpp, képp koo xam ne jullit nga rek, ñi ngi lay jox rendez-vous appel bi incha Allah le 4 ak le 5 mars, Cambérène, Ngor ak Yoff, di ci invité ñépp ñu ñëw macha Allah daal, di ñaan Yàlla lépp luñ fa ñaan Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Jaajëf.